Bi problème yi amee, ñu naan élection 2024 dina amam du am, genn sëriñ lañ gisoon mu joxe àpp. Ci àpp googu nag lañu jàpp élection 2024 yi. Tey ñu ñëw ngir mu joxe ay chiffres. Ci xam-xamu chiffre la ñuy waxtaanee ba tey. Chiffres yi gagné élection 2024 dañ koy génne. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Biñ jàppee datu élection yi rek, ñëpp dañoo dem ni Seydina Ousmane, borom cabinet Seydina Ousmane, borom naaru góor fu mu ne. Mu nekkoon ci yoonam wi rek, nekkoon ci voyage yi, nekkoon ci njariñ li mu war a indil sénégalais yi. Nee na leen tant que gisuma lu leer naññ duma toogaat di wax. Te li mu gis moo tax tey mu sañ a toog wax ci élection yi, ci chiffre, ci date, ba ci bés bi ñu jàpp élection 2024 yi, lépp dina ko wax. Ndax dimanche bi ñu ko jàpp, 24 bi ñu ko jàpp, mois de mars bi ñu ko jàpp, weeru koor gi mu tombel, lépp ci ndekete ay mbir la. Xam-xam rek a wóor. Ak Seydina Ousmane dinañ waxtaan ak moom ci cortège Ousmane Sonko bi, ndax li mu laataa mu jóge ci yoonam wi la ni am na luy xew, jéye dina ñëw ci cortège yi, nañu tey nestuut ci Ousmane Sonko ak Jomaay. Ñu gis seen caravane bi, seen infirmière bi def malaise, génn àdduna. Ñaanal nañ ko suñu boroom mu xaaree ko àjjana, suuf oyof ci kawam. Waaye Seydina Ousmane, lan moo ko waxloo woon loolu? Li ko waxloo woon moo dem ba Ousmane Sonko ak Bassirou joxoñ baaraam ci Amadou Ba, ne candidat la boo xamante ni mëneesu koo bàyyi am mëneesu koo am confiance ci moom, ndax li mu def ba doon milliardaire ñun xam nañu ko, te na wax mbaa ñu wax. Seydina Ousmane bëgg nañu xuus ak moom ci candidat yi kenn par kenn, ndax gis na leen seeni taxawaay, gis na seeni biddéew, gis na ki ci mën a yor réew mi ak nu mu nar a gañee réew mi. Balaa boobu dañ koy bàyyi borom naaru góor, borom seen borom cabinet Seydina Ousmane, Seydina Ousmane Ndiaye, mu nuyu mbokki internet yi koy bàyyi xel ci Allô Sénégal. Cheikh bi, bismillah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala afdali xalqillah Muhammad ibni abdillah rasulillah. Yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen dalal seen kër, yéen waa Allô Sénégal. Di ñaan Yàlla ñu fekkee ko déwén yu bari, ñi baalu ñëpp ak bal ñëpp ak yi ñëw dàqal yi passé, ànd ak yokkute wér ak tal ak fekkee zaahir ak batin bi barakat sidil wujud. Ñu ngi ziyaare waay jur yi, dina ñaanal Yàlla, di sàkku si ñoom ñaan bu baax, ndax lépp ñoom la. Waaye di sant Yàlla beneen yoon ci lépp nag, di sant Yàlla beneen yoon ci lépp, di sant Yàlla ci lépp. Waaw, ndax daa def yu bari yu yaatu yoo xam ne kenn xamul, doo xam sax lii lu xew ba muy def lii. Teraanga yeeg ñaan yu nangu yeeg aajo yu faju yeeg yépp mu koy jaarale si jaamam bu xew bi. Ñu ngi si sant Yàlla bu baax a baax. Waaye dama jàpp ne amaan na lu maam yi liggéeyoon la rek, résultat bi di feeñee si ñun. Def nañ lu nekk, daj nañ lu nekk nag, waaye résultat yi ni muy mel ak Yàlla tawféex gi, xéwal gi ni muy mel, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi ko si sant Yàlla bu baax a baax, di leen a gërëm si yéen ñi nga xam ne yéenay fexe ba àddina bi fu ñu mën a nekk rek di jot yenn xeetu xam-xam yi ak yi nga xamante ne, ndax yu bëree bëri yoo xam ne joxe naa ko lu dimbale naa ko nit ñi, ba nit ñi seen aajo fajoo ko ci si fii la jaar. Kon yéen am ngeen ci yool bu rëy a rëy. Yàlla taxaw leen te yewenal seen mbir, incha Allah. Bismillah.
Bi ko kenn sañu ta wax, da ngaa génn joxe àpp ci élection 2024 yi, nga ne date bi sax ni ñu koy jàppee du doon hasard. Ñu xëy jàpp le 31 mars, jàpp le 24 mars, nga ne bi njëkk la mu jàpp le 24 mars, ñu jàpp ci datu élection yi. Sëñ bi, ci baatin gi nga taxawoon ba wax loolu, xam-xam la, dëgg la, lu am la, mais seet la wala ay àndandoo la wala tëdd di gis la wala sax ay luñ lay wan la ci ay janeer?
Li may wax toujours, gis nga ay nax mënul yàgg.
Dëgg la.
Tey bëri na ñoo xam ne déggoon nañ leen fi, tey kenn gisatu leen.
Waaw.
Moo xam lu leen mën a téye rek, waaye ma kaana lillaahi daama wattasal wa ma kaana li xayrillaahi sala wan fasal. Lépp loo xam ne Yàlla taxut, kooku du yàgg mukk. Waaye lépp loo xam ne Yàlla moo ko sos ngir Yàlla ak jub, kooku dafay law, dafay màgg. Te nag mbir yi dafa yàgg dippi mbiri maam yi, maam maamaa di bàyyi ba tey mu nekk si ñun, ñu donn ko. Ëllëg tamit dañuy dem rek, keneen ñëw continuer mission bi. Ku dul sóoraale loolu, après yaay def yu nekk. Waaye ku xam ne Yàlla rek mooy buur, loo mën a def am na carnet boo xam ne ñu ngi koy bindee. Da nga xëy xëy ñu jox la ko. Bu ñu la ko joxee ndeyjoor.
Muy xéewal, bu ñu la ko joxee càmmooñ muy ay, Yàlla musal ñu si. Ku ko dul sóoraale, wax dëgg Yàlla, mooy def yenn yi. Waaye nag Yàlla dañuy dimbale bañ waree jàng ñu jàng. Damay wax ne sëriñ mooy ku pare ci boppam. Ku xam zaahir, xam baatin. Waaye Yàlla dimbale nag ñu maîtriser xam-xamu ilmu nujum, maîtriser lépp loo xam ne dafa tënku ci wàllu ram, moo xam ramlu, moo xam ci mbooleem mabaadi yi ak maxaarij yi, moo xam da ngaa ñëw ci wàllu daaxil la wala ci wàllu mumtazaj wala ci wàllu li nga xamante ni da nga ko ñëwee ci wàllu busday wala Abu jëdi wala zunaati. Nga xam ne zunaati mbooleem xeetu seet yeeg rawxaan yi dañoo jaayante ak moom. Yàlla dimbale ñu maîtriser ko nag, waaye maîtriser jeexdul jahid, maîtriser lépp loo xamante ne adad la wala misaan la wala kaf la wala rajzu la wala yu mel noonu. Moo tax bu ñu amee tur wala ñu jël adad yi ñu soxla, defar li ñuy du rabbu, teg bàyyi, jël bàyyi, rokkalante bañ am chiffre buñ soxla, buñ ko dóoree luñ soxla ci àddina Yàlla wan ñu ko. Kooku
tëdd ci seet nga xamee loolu lépp, sëñ.
Kooku tëdd di nelaw mooy ko. Boo gisee yenn saa ngeen laaj ñi dara duñ ci wax. Parce que duñ wax suñ bànneexu bakkan. Waaye lépp loo xam ne wax nañ ko, takkal téere. Ñun bokk li ñuy wax génn na fii, génn na Afrique, dem na ba ci monde bi. Yaakaar naa bi ñuy wax fii yeneen mbir yi nga xam ne dina xew sa ndeysaan, sama tukki bi passé rek. Dafa am journaliste yu ma fekk sama hôtel. Kii rek ñu ne dañu laaj ci diw, ndeke xool nañ, topp nañu information ba gis ne dugg naa ci dëkk bi. Ñu may wax affaire tremblement de bu amoon Turquie ak Maroc ak kii, naka laa defoon ba xam ko wala nangam, dama am ay machine wala dara, parce que ñoom mënuñoo comprendre yooyu, xamuñ ko. Waaye yaakaar naa keroog avant ñuy teqale koog man, gis nañ loo xam ne mosuñ koo gis, waaye lépp ci Alquran, lépp ci sunna, lépp ci sarin, waaye lépp ci kurus. Damay wax ne ñemel ku la neex ba mu des borom kurus. Ñemel féticheur, ñemel borom lu ñuul ay xërëm, waaye borom kurus, kurus bu xasee ba defar saye jeex na, waaye lu mu yàq mbindeef mënatu si dara. Yàlla dañuy dimbali nag ñu téye ko. Moo tax képp koo xam ne xoolan nañ la, nga gis loo xam ne mosoo jàpp ne lii nii nit dina ko xam ci man, comme kuñ mos a seetal rek yuuxu nga. Loolu nag tawfiix la, waaye dañ koy delloowaat si Yàlla, ndax lépp moom la rek. Loolu moo tax loolu daal mënuñ laa wax lii wala lii, waaye daal xam nañ ne kurus ismullahi azam toog nañ ci, te baatinul baatin salaatul fatiha ak fatiha toog nañ ci. Moo tax lépp kanaa lu ñu waxut, waaye lépp luñ bëgg xam rek danañ ko xam, alhamdulilah.
Da nga ne woon la fois passée élection 2024 yi nar naa tàng, nar naa métti, waaye ñi nga gën a yërëm mooy ñi gën a oyof bopp wala ñi gën a ñàkk kaaraange topp ci convoi yi di dem. Te gis nañ ni ay choc wala ay mbir mi ngi tàmbalee am ci convoi yi. Sëñ bi, ñàkk kaaraange est-ce que mën naa dem ba ci environnement bi nga xamante nit ki mi ngi ciy dund, wala élection yi topp ci convoi rek, ñàkk kaaraange mën naa tax bakkan lor ci?
Waaw, xam nga yaramu naqadi moom wala oyof bopp. Ay bu ñëwee, ku ca gën a oyof bopp rek yaa koy yenu. Ñoom nag dañoo toll foo xam ne Yàlla da leen a jox lépp. Àddina nag bu lay uy si fatxu di la uy si, léppay ñëw, jigéen day ñëw, wërsëg day ñëw, ay day ñëw, leneen ak leneen. Yow nag yaay ut protection ba nga xam ne nga jëriñoo jàmm gi ak xéewal gi ba ay yeeg yooyu nga mucc ci. Waaye képp koo xam ne lu ma doon wax rek, képp koo xam ne jugoo ci sa bopp, wallaay da nga dee deew xaaraan. Képp koo xam ne jugoo ci sa bopp nga ut kaaraange, ñaare daanaka da ngay gis ñoo xam dañ la naan man amoon naa ay nangami bitig wala nangam ak nangam, lu tax bi nga ko amee demoo nga ñaan lu ci? Nga jàpp ne mu ngi dox rek, mu ngi dox. Nga gis koo xam ne danaa man amoon naa ay kër wala nangam ak nangam, léegi jaay naa ko, sama kër nit ñi dañ fa doon daje, léegi damay wër sax lu ma am dépasse, ku ma oo du ma la jot. Moo tax bi muy baax nga war a gën a samp sa bopp, mbir yi gën a naat, gën a jug. Parce que jug yomb yomb yombut de, waaye fay ba pare war a takkaat, kooku tamit yombul. Moo tax il faut que ngay bàyyi xel bu baax a baax. Waaye képp koo xam ne danga bëgg ku ñuy wax Bassirou Diomaye Faye gagné ba pare, mboolem cortège yeeg yépp, nit ñi nekk ci jàmm, di dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Heure boo jullee suba, tusbaar, takkusaan, timis, gee, na nga zikkar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 111 fois. Danañ gis luñ mustu gis ci àddina ci mboolem côté yi. Ñi takkoon seeni bagage bëgg dem nañ toog. Ñi nga xam ne ñu ngi ci biti te demoon uti nañ uti dara ak luñ dundal ak alal wala leneen, nañ takk seen bagage waaj. Da xam ne dëkk yooyu ñu dem sax, ñooñu danañ jàgg, danañ jéggaane ñëw fii nii Sénégal.
Sénégal gu naat, Sénégal gu neex.
Danañ dem ba mbedd yeeg terrain yi di ball ay terrain pétrole. Lii maa ko wax.
Mu fekk ma fi, ma ñàkk ma fay fekk, danañ teg vidéo yi ne nangam ak nangam, waaye lépp rek su boobaa ñu xam ne kat du ci jàmm bi de, Yàlla Yàlla la rek, Yàlla. Ñun xamuñ dara, duñ dara. Moom moo ñu lantinoor lañ la rek, luñ ñu sotti rek loolu lañ mën a jàllale. Loolu lañ mën a jàllale. Kon mu nekk mbir yoo xam ne yu ñu war a bàyyi xel la. Waaye daal loolu képp ku ko si def, Yàlla dina la defal tawfiq. Mooy beneen ba mooy bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi sama. Ku nekk nañ ko bind rek, ñu sànni ko ci oto bi noonu. Oto yëpp ku nekk def ko noonu. Koo xamante ne da ngaa xëy tamit nga jàng ko, loolu guddut.
Waaw.
Nga ralentilal vidéo bi, nga déglu ko, nga mokkal ko. Boo ko xëyee jàng ko ba bay timis du jot, dara du la jot. Boo ko jàngee ci guddi ba bay suba du jot, dara du la jot.
Alhamdulillah.
Nañ ko def. Am na nag ñoo xam ne da nga dégg ñu naan ay Jomaay moom xale la.
Waaw.
Ma ne leen day.
Ne Jomaay mësta doon ministre, mësta doon DG, Jomaay mësta doon député, mësta doon lu bari.
Waaw, dañoo jàngoot xissa lislaam, jànguñ Yusufa, jànguñ yeneen ak yeneen ak yeneen. Kana jànguñ Yaxya mi nga xam ne doomu Zakariya la, bi ko Yàlla di wax naan ko atina wal xukma sabiya. Kana ñoom de jànguñ bi nga xamante ni maanaam wa id qaala Muusa li fataahu, jànguñ ko la abraxu ba aaya ba jeex. Ñoom jànguñ innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum huda wa rabatna ba aaya ba jeex. Ñoom jànguñ lool wala gisuñ ko. Ñoom de jànguñ id awal fityatu ilal kahfi fa qaalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashadan. Ñoom jànguñ aaya boobu. Dama foog ne tamit dañoo xamut wàllu adat, dañoo xamut alquran, waaye dañoo xamut lan la Yàlla namm, wala dañoo déggut waxi Ibnu Abbas ji nga xam ne day doon wax ne Yàlla du dox benn yonentul wala benn borom xam-xam wala koo xam ne dafa jiite war a sensé àddina bi lu dul la koy def ci xale. Dañoo jàngut siira ba yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jiital Usaamatu bnu Zaydin, te booba ñoom Aboubacar ñoo ngi fa, Omar, Ousmane, Ali, ñëpp a ngi fa, te booba 18 ans la am.
Jiital ko ci xare bi.
18 ans la am.
Ndeysaan.
Léegi ñëwoon nag si Jomaay 2466, Basiiru Jomaay Jaxaar Fay.
Yaa ngi ci chiffres yi jamono ji.
2466, 2 plus 4.
Waaw.
Plus 6 plus 6.
Waaw.
18 la lay jox. 18 mooy xayyu, mooy turu Yàlla buy nga xam ne mooy tekki luy dundal, di réparer lépp lu yàqoon.
Allahu akbar.
Léegi boo siifuree lool mu jox la lool, kon da ngay xam ne waaye balaa ngaa dem foofu rek, jaxaar dafa bokk ci fa ci kii bi, ci tur bi.
Waaw.
Te olof moom day wax ne xam nga jaxaar. Jaxaar boo demee ci àll bi da nga koy gis benn façon rab la, da ngay gas fii nii, jàpp ne fii nga ko jàpp, fekk na def na feneen mbëkk fël. Nga koy toppee fi, fekk na génne na fële ba daw. Moo tax Pastef fépp foo xamante ni romb nañ ko fa bëgg koo jàpp rek, dana poccati ko génnee feneen.
Waaw.
18 la jàpp moom. Léegi ñu xool lan la ñu alquran wax. Boo demee si 18e suura ci alquran, dafa nekk suratul Kahfi. Lan la commencé? Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu awajan qayiman li yundira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashiral, foofu bashir moo ñëw, wa yubashira almuminina alladina yamaluuna salihat anna lahum ajran hasanan. Ku xam li aaya bi wax rek sa xel day dal, nga xam ne waxuma la ci lislaam waaye ci diin, waaye ci mbooleem yahut ak nasaraan ak masiixiya, christianisme, ñëpp xam nañ chiffre 18 lan lay tekki si ñoom.
Waaw.
Soppeeku ak nguur gu bees ak àddina boo xamante ni dafay naat, lépp di maj-maj. Kooku loolu lay wax ci 18. Léegi 18 googu noonu mooy suura 18. Léegi kon neel si suura 18 ba aaya 18 lan la lay jox? Wa taxsibuhum ayqaadan wa hum ruquud wa nuqallibuhum zaata alyamini wa zaata alshimal wa kalbuhum baasitun ziraahi bil wasit law ittalaata alayhim firaaran wala mulita minhum ru'ba. Da ngay fon ne ña ngay nelaw, fekk ña ngay, maanaam da nga leen di gis seen bëri mel lu xaw a wàcc, nga fon ne ña ngay nelaw, fekk ña ngi leen a xàjji.
Di la xool.
Waxtu woo jàppee ba ne tikk ba war a dóor rek, ñu mbas la wàccee la. Képp koo xam ne sax yow da ngaa yore loo xamante ni da ngaa nekk si business bu doy waar wala dara, wala nga yore benn marchandise boo xam ne bëggoo douane ñi laal ko wala dara, dee ko jàng rek. Oto pees yi matut, jàngal, kenn du la jàpp. Wa taxsibuhum ayqaadan wa hum ruquud.
Wa taxsibuhum ayqaadan wa hum ruquud. Bind ko nga def ko ci marchandise mi. Bindal nga takk, bindal nga def sa poche, bindal wala ngay jàng. Mucc ak tawfiix rek nga nekk. Kon bu aaye boobu ñëwee jàpp loolu, yaakaar naa génne fi chiffre bi nekk day nekk loo xamante ni lu doy waar la, waaye lu ama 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 am doole la. Waaye ba tey tamit si verset boo ñëwee ci kaamil si verset 18 ba tey.
Waaw.
Dafa lay wax: wa qaalat il yahudu laysat il nasara ala cheyin wa qaalat il nasara laysat il yahuda ala cheyin wa hum yatluuna alkitaba kadalika qaala alladina laa yaalamuuna mithla qawlihim fallahu yaxkumu baynahum yowma alqiyamati fi ma kaanu fihi yaxtalifuun. Moo tax Yàlla dina atte de. Wallahi ku jàngut alquran, xamoo adat, xamoo misaan, yaay tiit. Waaye lépp lu ma doon wax tey laa koy gën a wax, te mbir yi day leer nañ na ñëpp dalal seen xel te xam ne liñ bëgg rek mooy am. Na carte yi daas te xam ne ki ñu bëgg wateel rek la ñuy wateel.
Mais Waaw.
loolu bi ma koy wax. Ni neexutoon a dégg.
Waaw.
Doyoon na waar.
Doy na waar lool.
Waaye ku siifur Seydina Ousmane, yaakaar naa dara loolu dara dara du la bett. Incha Allah ci biir émission bi dinañ ci gën a développé. Dinañ andi ay sew-sew yoo xam ne mbir yi dañ nit ñi buñ paree dañuy dem tëdd nelaw te xam ne mbir yi jeex na, Yàlla pare na ci.
Mais li lay dee ngay wax loolu te Sénégal xam nañ la ci génn boo xamante ni heure boo génnee da ngay wax ci wàllum ubbeeku, ci wàllum defar, ci wàllum këyit, ci wàllum bayre, ndax maîtrise bi nga xamante am ngoo ci alquran. Sëñ bi, tey lan nga ñuy dikkal ci wàllum bayre, wàllum ubbeeku, wàllum bëgg a jaay dara mu jar, wala sax wàllum këyit ci ku ko bëgg mu gaaw?
Dama lay wax ne la këyit moom, képp koo xam ne danga ko bëgg, bindal Fatiha, aaya boo jeexal nga bind wa in yakaadu alladina kafaru, nga bind ko 92 fois. Gis nga wa in yakaadu boo ko chiffré, waaw 6 la, alif 1 la, nuun 50 la, yaa 10 la, kaaf 20 la, alif noonu la, deel 4 la, daf lay jox 92. 92 moo jàpp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, turu yonent Yàlla Muhammad. Soo paree nga bind alam nasrah laka sadrak ba saar wa jeex, bind ko 18 gi ma doon wax léegi. Bàyyil ba digg bëccëg mbir yi leer naññi nga yëg fu kawe sangoo ko. Soo paree nga bàyyi bay guddi nga tëdd, nga bàyyi bay jant bi di fenk rek nga zikkar inna a'taynakal kawsar 1000 fois. Jant bi ni muy génnee nga ne Yàlla ni jant bi di génnee ne kayit yi ma déposé wala mbir mu ma bëgg jot wala oto bi wala dara wala xaalis bi wala fi ma nangam ak nangam, Yàlla na génnee nii bu ko dara mën a téye. Dina lay yem di nga.
Bal bu tàkk la.
Loolu ki ma ñi loolu dootul sax lu may kii li ma ñi wàllu këyit moom dafa am yoo xam ne jërul sax nekk di ci fay wala dara. Ay ndoxu cité kii dafa amee wala nangam jëru ko, da nga koy wax nit ki def ko gis ko. Am na yoo xam ne nag duñ ko wax ci écran, waaye képp koo xamante ni Yàlla dimbale na la ba nga ooñi. Yeneen yoo xamante ni du lu ñuy wax ci écran, waaye ñu xam-xam nañ, ñun xam nañ. Ñi ñi séq ak tamit xam nañ.
Mais gannaaw cabinet bi ñu bari dañ naan wàllum ubbeeku mooy sa point fort.
Waaw, tawfeex rek, kurus rek. Kurus du fëgg buntu, day dajji.
Lan?
Sama maam dafa ma doon wax mu ne ma.
Ndeysaan.
Ndeysaan, yal na Yàlla leeral kanamam te warkel ginnaaw. Ku yéeme la woon, bëri du doon gis. Waaye lu la mos a réet ci àddina ba ci àllaaxira laaj ko ko mu leeral la lépp.
Allahu akbar.
Bu xasee ba toog day mel ni koo xam dafa jàkkaarloog lawhul mahfuz.
Oh.
Na Yàlla leeral kanamam, barkel ginnaaw. Lu baree bari moo ko def si ñun. Mag ñi kenn du ñoom, moo tax ñoom ñoo defoon lépp.
Ndeysaan.
Jëmbat ba garab gi màgg ba meññi. Ñun fekkewuñ lu dul meññet wi, nañ fexe ba lekkin wi rafet.
Ndeysaan.
Léegi nag mu ne ma ñaan de dañuy wax ne ñaan mën na lu ne, waaye man du ma wax ne ñaan mën na lu ne, damay wax ne ñaan def na lu ne. Mu ne ndax kaa yàgg naa egg foo xam ne du relation moo fa mën dara, du alal, du xamaale, du dara. Ñaan ñëw def loo xam ne kenn mësu koo foog. Nit dem na ba tëdd bañ naan tey lay dee wala midi ak une heure. Ñaan yëkkati ko. Nit dem nañ ba atte ko Arabie Saoudi, ñu ne dañ ko war a kii, bi mu ci jotee ñu def li ñu war a def, mu ne defal lii, jàppal lii, ma def lii, nangam ak nangam ak nangam. Dañoo toog toog rek gis waa ji ab wàcc aéroport. Ci yu mel noonu yu bare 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 bare. Moo tax course amul lu mënul. Képp koo xam ne da ngay gis nag ñoo xamante ni dañ lay gis ñu xam ne yow mii boroom xam-xam nga, ku sell nga, kuy def lu leer nga.
Waaw.
Sa mbir yi set wecc, ñu romb la fa topp koo xamante ni ay boromi sagar la ak yu xonq ak yu mel noonu. Suñ paree dëppaat ñëwaat si yow naan la diw mooma dóor, sëriñ la wala naan sëriñ dañuy naxaate. Kooku du sëriñ.
Waaw.
Waaye yow tamit yaa bëgg ku la nax.
Comme da nga fay romb mbir loo fa góobee nga gar ko rek. Yàlla nag dañuy dimbale ci yu bëree bëree, wax dëgg Yàlla, ñu maîtriser wàllu xam-xam ci wàllu xawaatimi, moo xam tadaaxul wala wilaaya wala musalasu damraawi wala li nga xamante ni moom mooy jeedul jahid ak yeneen yu sew yoo xamante ni ak wàllu misaan ak ismullahi al azam. Nga xam ne am na yoo xamante ni nopp yi bu déggee soxla rek mu faju. Duur kum neex mu ooñi, day am lu jot am lu Yàlla na mu rek mooy tax nit ñi ooñi. Làmmiñ wi noonu lay amee barke, ñu ngi alhamdulilah, waaye xalimba gi noonu lay amee barke, kurus gi bu ñëwee rek mbir yëpp maasalo.
Macha Allah. Dama naan garab gi bu amul woon efficacité wala sax bu amul woon njariñ li ni mel, du jarale déplacer ay machine ci bitim réew ba fii, du jar def ci ay millions ngir njariñal jaam yi. Naaru góor dem na ba tey ñu jëlee ko ci sirop yóbbu ko ci ay comprimé. Léegi am na beneen bu bees bu génn ci naaru góor. Naaru góor mi nga xamante ni tey buñ ko tuddee du sénégalais dongo ciy jariñu, du sénégalais dongo ko xam. Ay documentaire dem na ba génn ci garab gi ndax efficacité, ndax dugg gi muy dugg ci réewu tubaab bi. Sëñ bi, naaru góor fu mu génn sénégalais ne doyul.
Waaw, cabinet Seydina Ousmane moom doonatul lu ñuy présenté, waaye naaru góor nag daanaka man yenn saa damay wax sax ma ne xaw ma nu mu def ba jël bayra cabinet bi. Waaw, xam naa ne daal moom garab la guy faj ba mu wér.
Ci néew kàttan.
Duut ba mu tene. Képp kuñ ko jox gisoo ñu delloo la sa xaalis. Amal 80 ans, amal 50 ans, toogal 10 ans dara jugut. Buñ gisee ñu jox la suñ garab nga dellu sa 20 ans. Da ngay récupérer di normal, di nelaw normal, say lekk di rees doo seere. Dafay raxas sa deret, raxas sa biir. Ba pare di faj ay uldeeg prostate ak hémorroïde ak ndoxu cité ak lépp. Di raxas sa deret, raxas sa biir. Bu dee nit ki dafay ñàkk envie sexe boo xam du dëgër wala muy dellu wala bu jugee di wàccaat wala muy gaawee gi yëpp, daf koy faj ba mu wér ak lu ko mën a waral. Dañ cee amoon liggéeyoon yoo xam ne ay sirop la en base de lem, ba léegi mu ngi am. Am ñu dem nag ba liggéey ci yoo xam ne dañ ko transformé mu nekk ay saaru comprimé, ba léegi mu ngi am. Ñun nag liñ leen di wax rek, fépp fu boo gisee yenn saa gëj gisee bi di am yëpp, ñu ngi ci àll bi. Dugg nañ ci àll bi, commencé Maroc, dugg ba Singapour, dem wër ba Yàlla dimbale ñi garab yi ñu jëlee woon fii yóbbu ko ak yañi boolee foofu, fexe ba liggéey ko ba mu nekk benn saaru pompe. Yee nag damay wax ne képp ku ko jël moom, da nga gis lu la yem, waaye kii moom soo ko jëlee da nga dem ba ne Canada daanu amatu.
Pompe bi génn.
Loolu Yàlla def na ko ci piis rek ngay def.
La ilaha illallah.
Da nga dégg baat yow mostu dégg ci kër gi. Loolu Yàlla defal nañu ko barke ba pare yiñ ko mooñee. Alquran, tur Yàlla yi, boo ko jëlee rek nga yëg ne mosoo jël garab.
Waaw.
Loolu Yàlla defal nañu ko. Cabinet bi noonu la amee yeneen garab ci wàllu yeneen ak yeneen ak yeneen. Am na daanaka cabinet bi li ma ciy wax sax nit ñi ñoo ma ko gën a xam. Waaw, ndax man Waaw, cabinet bi mooy jaay boppam, ndax nit ñi boo leen jaayee lu baax, jox leen lu baax, liggéey lu baax rek, ñoom ñi léegi damay woo sëñ bi diw moom boole yow, sëñ bi diw moom boole, sëñ bi diw bi nga garab bi nga joxoon diw moom laa bëgg, sëñ bi nangam ak nangam, daa may dema dema ba gis nga moo tax.
Cabinet bee jaay boppam.
Waaye lépp sant Yàlla rek. Lépp jaamu Yàlla, Yàlla wàccu di jox kenn dara, lépp ci jaamam mi la ko boole. Kon bu ma joxee mission boobu, wax dëgg Yàlla, lii rek moom moo ci war ma góorgóorlu ci fexe ba nit ñi seen aju faju. Ñi nga xam ne yeneen maladie lañ am, jigéen ñi nga xam ne dañoo taxaw wala ay fibron wala yeneen ay hépatique, ay cancer ak lu mu ci mëntu doon, bul jàpp ne du wér. Tubaab bi la wax loolu, xamu li muy wax de. Yonent bi moo ne gàngo jàngoro boo mën a gis day wér, li kulli daa in dawaa, arafahu man arafahu wa jahilahu man jahilahu. Bu jàng yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxee ab tubaab xonq na jógee fa lay wax, waxam ji dañ koy teg fa lay topp wax yonent bi. Yow nag bu fekkee ñooñu nga gëm, demal loo ci góobee nga gar ko. Dem nañ ba jox ay nit dat ne diw diir nangam dafay dee wala nangam, te instant bi moo gën a gudd fan ñëpp, mu ngi def lépp luy nit ñi di def, te Yàlla def nañ si suñ loxo jaamu Yàlla bu xew bii la ko Yàlla jaarale. Yeneen maladie yëpp kenn mënu ko wax ci écran, waaye képp koo xamante ni oote nga, lépp luñ ci war a yokk rek dinañ ko yokk.
Damay dem dikkaat ci xam-xam, waaye Amadou Ba dañoo xëy ne milliards yi na ko layal, ne mënta doon candidat boo xamante ni war nañoo mën a am confiance ci moom, moom Amadou Ba. Sëñ bi, est-ce que gis nga ni Amadou Ba ci baatin, taxawaayam ci pouvoir mystique, mën naa doon président réew mi, wala sax mën naa doon koo xam ne mën nañu koo wóolu ngir def ko président?
Daa am fu ma toll, am fu ma Yàlla tollalee. Tudd gi ma koy tudd rek dafa am lu muy def ci moom, lu muy yokk ci moom. Te yéene wu ma ko. La ma ci waxoon wax naa ko ci, pare na, Yàlla pare na démb, tey doog a ñëw. Ñoom nekkoon nañ di def yenn lu nekk, jàpp nañ dugal, def nañ lii, def nañ nangam, léegi anam.
Ñëpp xëy rek génnewaat.
Ñëpp génn nañ. Mu mel ni dañu doog a judd.
Waaw.
Gis nga bu résultat jotee.
Waaw.
Loo góorgóorlu woon xeeb ko.
Dëgg la.
Loo mën a daj ci mbir lu métti métti métti, lu mu tar tar tar, bis bu résultat bi commencé ñëw, loo góorgóorlu woon wala loo dajoon xeeb ko. Foofu lañ toll. Fi nii nii nag moom.
Waaw.
Focus rek. Tawféex ak jàmm Sénégal gii, teraanga xéewal gu nekk dina fi génnee. Képp koo xamante ni ci ay njub laa nga ak jib jaab ak ci nga nekkoon, mbir yi dana tourner sa kaw ba nga jàpp ne yow doo nekkoon, du woon yow yaa fi nekkoon. Lii ma maa leen ko wax. Bi ma ko waxee, li ma fi doon wax mbir yi ba mu taree nangam ak nangam ak nangam, ma ne comme ku nekk day génne loo am. Ay armée ay nangam nangam lañ am, ñun kurus lañ am, nañ ko génne ñu xool fay fan lay guerre bi di mujjee. Léegi nag, yaakaar naa ñu ngi ciy cooki fin bi.
Waaw.
Xam nañ kan moo gañe.
Mais dañ Mais dañ naan lu ci bari buñ demee deuxième tour Diomaye day ñàkk, ndax Pape Djibril Fall mën naa dem farak Amadou, Idrissa Seck mën naa dem farak Amadou, Anta Babacar mën naa dem farak Amadou.
fan lay mbir yi di mujjee.
Est-ce que ñooñu gëm nga ni du ngem du ñoo xamante ni son excellence daf leen a maquillé wala sax nguur gi daf leen a maquillé ngir def leen ay opposant ngir buñ demee deuxième tour mu mën leen a dugg?
Ñooñu li ma leen di wax mooy ñu dem uti càngat.
Ñan?
Waxuma la présidentielle wala yeneen, waaye càngat yi bu gaawut te wàcc.
Waaw.
Ñu càngatu te suuru.
Waaw.
Dañ gis mbir yu doy waar. Nañ tal seen bopp.
Idrissa Seck de xam na réew mi moom, xam dugg na fu ne.
Ah, loolu ak pes wane na ko.
Ah. Loolu est-ce que image ren la Idrissa Seck ñu jazakaliser ko biir dëkk?
Ah, loolu daal xam naa ne moom. Mbir yi image yi moom image du fen. Image.
Waaw.
Image du fen. Ñu war nañoo def journée njukkeel caméra yi.
Waaw.
Ak caméraman yi. Waaw. Waaye nag photo yi ñuy zoom. Ah, ñu ngi si kurus gi de, waaye xam nañ ci informatique dara de. Ku am mbooloo.
Waaw.
Fu la neex taxawal, waaye zoom dajale fexe ba fu affaire bi gerte gi xaw a bëree rek nga dóor ko noonu. Mu mel ni mbooloo mu bëri.
Waaw.
Du dox. Du dox, nit ñi yeewu nañ bu yàgg. Munoo fexe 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 ba nelaw loo waa leen, jeex na.
Sëñ bi, looy tàggatoo?
Sant Yàlla, julli si Yonent bi.
Ndeysaan.
Di gërëm ñaari waay jur yi. Di wax rek ne leen wa jaat sayaaratun fa arsalu waaridahum. Ba tey si suuratu Yuusufa.
Waaw.
Numéro 18. Wa jaat sayaaratun fa arsalu waaridahum fa adla dalwahu. Qaala yaa bushra hada qulaam. Foofu tamit Bachir moo fa ñëwaat. Yàlla nee na bég leen yéen waa Sénégal, bég leen yéen ñi nga xam ne da ngeen doon góorgóorlu di daj lu nekk. Xéewal ñëw na, naataange gi ñëw na, tawfiix gi ñëw na, lépp lu ngeen mos a daj yëpp, ku nekk la nga sombe woon na nga ko naan.
Ndeysaan.
Waaw, na nga ko naan. Am na ñoo xam ne dina saf xorom trop, am na ñoo xamante ni dinañ wëri suukar duñ ko am.
Waaw.
Waaye daal réew mi, képp koo xam ne da nga nekk si jafe-jafe, Yàlla génnee la ci. Képp koo xam ne notaate ak yeneen yéene yu bon moom nga lal si suuf di wane, maanaam sango deru bay.
Waaw.
Te fekk leneen mu ngi ci biir, yaa ngi bëgg leneen ko, yal na Yàlla ndërmel la. Képp koo xam ne alalu askan bi wala ay pexe wala ay fitna di leen teg ay diil wala dara, yàlla na la teg rek sa biir bi di néewi rek.
Tabaarakallah.
Waaw, koo xamante ne tamit yëpp yëkkati Sénégal jëmale ko kanam moo la tax a jóg, yàlla na Yàlla taxawu la, dooleel la, bañ xam ne mbootam Yàlla mu ngi ci yow.
Amiin.
Loolu Yàlla def ko. Képp koo xamante ni caabi de la féete ginnaaw, Yàlla xettali la. Képp koo xamante ni yaa ngi ci ay jafe-jafe, mu génne la. Képp koo xam ne da nga feebar, feebar boo mën a am, feebar bu la mën a dal, na nga bind wees fi sudura qawmi muminin. Soo ko bindee, nga boole kook ndox mu tàng suba teel, def ci benn kuddu lem, naan ko. Gis nga lem, lam 30 la, mim 40 la, moom mooy kun. Kun keef, keef 20 la, nuun 50 la, mooy 70. Kon lépp lu ci waaye namm rek, Yàlla dina la ko ci defal. Nit ñi feebaru deret yi bëri na, feebari kër yi bëri na, feebaru foie yi bëri na. Nañ topp vinaigre jaxase kook lem di ko jël kudd deux fois par jour, danañ wér. Waaye topp yii nii da ngay sonal sa bopp, sa xaalis bi jeex ci ab hôpital yi. Feebar yu bëree bëree bëri, docteur mënu ci dara, boo tegee machine du gis dara. Nañ dellu ci mbiri maam yi ak li ñu maam yi bàyyil. Képp koo xam ne nag jafe-jafe nga am wala lu mu ci mëntu doon, am na loo xam ne xajut ci émission.
Waaye képp ko xam ne Yàlla defal naa la tawfiix ba nga ooñi, numéro cabinet bi moom 77 la, 223 41 41. Ci lépp loo soxla si wàllu garab wala dara, boo ootee foofu di nga si jot. Bu dee suñu numéro personnel yi, boo xoolee da nga ko gis noonu si baaru écran bi. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sañee su fee def dara, sañee su fee teg dara lu dul sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.